Mag la te ni ngeen di ñëw, ngeen di ñëw di ànd di ñëw ci man te doo leen wax, doo leen def dara, mu metti ma torop nag.
Ndax yow defe nga ni yow lu romb lu baax rek man maa ko war a moom, ah lu romb rek pour man la. Yow yéene nga ma lépp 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 lépp, man daal mooy loolu.
Yaa baax rek ndax yaa ma jël jàpp ma comme sa doom ji nga jur.
Gis nga sama tonton dafay nekk lijjantiwuñu, toppatoowuñu. Xam nga la lay amee suñu ay nouvelle, Marie dem informé ko mu ñëw. Gis nga sama tonton bu nekkoon ku baax danañu jéem a teg ci wetam uuf ñu, waaye defu ko de, moom daal intérêt rek.
Lii may wax mënoo ma ko teree wax ndax daf maa ñor. Gis nga bu doon yow rek ak sa jëmm wala muy jàmburu Yàlla, sama yoon nekkul ci liggéeyam, sama yoon nekkul ci xëyam ak gontam wala yéegam ak wàccam, waaye deret bi ñu boole moo tax mënuma ko noppi waale.
Jules, gis nga man li ma la wax man ci laa nekk. Gis nga li ma la wax, bu fekkee man nga koo def nga def ko, boo defee baax na, boo deful baax na. Gis nga jamono bii ñu toll, sikki ma lakkandoo, ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal. Waaw, man daal wax naa la li ma lay wax, boo defee baax na, boo deful baax na. Fii ñëpp a am problème. Ok, waa baax na, naa la woowaat.
Waaw Malick, yow Malick lan la?
Lan la si lan?
Malick, ni ngay nekk ci kër gi di tiir sa bopp, ni waxanteeg yow nga bañ a faale nit ñi. Malick, ma lan laa la def?
Gis nga Rose, boo defee xam nga, boo deful xam nga. Gis nga boo tëddee waxtaanal ak sa ngegenaay, lu mu la jox rek nga xam ne loolu la.
Malick, su ma xamoon lu ma def kon duma ñëw di la ko laaj, ndax boobu ba tey maa ngi ci topp di la ko laaj. Woo naa la si biir néeg di la ko laaj, woo naa la si roq, woo naa la fu ne di la ko laaj. Kon su ma ko xamoon boobu ba tey duma ci topp naan la di la laaj ba xam dama laa def wala dama laa wax lu la metti.
Rose, man duma dul sa moroom mooy tiim di wax. Gis nga man nekkuma fii di benn benn lante ak yow. Gis nga li ma bëgg danga koy def. Boo tëddee nag nga waxtaan sa ngegenaay, boo defee xam nga, boo deful xam nga. Man nekkuma fii di benn benn lante.
Su ma ko xamoon du ma la ko laaj. Ndax man gisuma lu ma la def wala lu ma la wax ba nga yor comportement bi, gisuma ko, moo tax dinaa la ko laaj. Fii nag ay affaire yi moroomante amu fi, ndax nit ki dangay mën ni daf maa def wala daf maa wax. Boobu ba tey nag maa ngi tuy topp di la ko laaj.
Rose, xam nga lan la, man awma jot gu may nekk fii di benn benn lanteeg yow, ndax du ma sa moroom. Il faut nga jox ma cëru boroom kër, man du ma sa moroom. Xam nga nag ban jot laa amul nekk fii di benn benn lanteeg yow. Xam nga na laa def, dama lay bàyyi nga toog fii di ratatati, bu ma benn temps bu may perte ci yow.
Fekk nit la. Maa ngi bëgg a jaaxle nag. Lii moom dinaa dem ci yaayam wala ma dem ci sama nijaay ñu ñëw lijjanti ko, ndax maa ngi bëgg a sonn nag.
Maman, Lii yokkoon na tax ma ñëw ci kër ga.
Waaw.
Sama diggante ak Rose ci la bokk.
Waaw.
Ndax mën naa ne nañ meloon bu njëkk melatuñu ko, te loolu lépp li ko waral mooy Rose déggalatuma. Su ma nee bàyyil mu def, su ma nee defal mu bàyyi, te loolu yaay booy dafa neexul ci xol. Yaayam sax ñëwoon na fi, waaye yaayam waxu fi lu am bopp, waxu fi lu am genn.
Rose, Rose mi ma xam, Rose nga wax de. Rose, Rose musul am problème. Wala yow dangaa nekk di doxaan wala lan?
Yaay booy.
Non, Rose amul problème.
Yaa ma yar. Tey jii comme loolu nga wax ne xanaa damay doxaan, loolu su ma ci naroon a fekk ma takk indi, ndax am naa ci droit. Waaye dafa fekk ne Rose dafa changé te déggalatuma, te jabar boo koy wut ngir mu déggal laa tax. Waaye léegi man li ma naqari mooy li ko neex, te loolu nag du ma ko seetaan.
Déedéet, ndax say décision yow waroo koo jëlal sa bopp. Ay parents ñoom ñoo demoon, ñoom ñoo la wutali woon soxna, ñoo toog waxtaan defar ko ba trouver terrain d'entente ba lépp tege sur côté. Kon am na yoo xam décision bala nga koo jëlal sa bopp dangay waxtaan ak man ba mu féete boor, mais doo ñëw rek en personne ngay jël sa décision bopp. Pour lan loolu? Man Malick xàmmeetuma la de. Yow lan mooy sa problème léegi? Yow sa ñàkk liggéey bi daal tax na léegi beneen jukko nga am Malick. Man Malick xàmmeetuma la de. Man li ngay wax ci Rose yëpp man gëwuma loolu man. Ana Moussa moom?
Rose xëy na.
Léegi daal xam nga lu ma lay waxal, ñaari baat laa lay wax. Bu ñëwee ne ko sama yaay nee na ñëwoon na fi, nee na nga woo ko wala nga xool noo koy gisee ba ngeen toog ngeen waxtaan. Man loolu laa am ci lu may wax.
Ah, baax na.
Man maa ngi dem sama bagage.
Gunge wàll.
Ndeye, bon, di sant Yàlla bu baax bi nga jógee ci jàmm Gàmbi, bi nga jógee Gàmbi si jàmm. Mais Ndeye, ma doon laaj, yow lan nga war a jotee Marie? Yéen ñaar ngeen nekk ñaar kese war a mën a juboo doon benn, mais ngeen nekk fii di indi am jàppal bàyyi, indil Marie jàppal ndey, pour lan? Te ngeen waroon na mën a nekk benn, ay mag ak rak ànd.
Marie, ni nga ko gisee rek mooy loolu. Marie mayuma jàmm, mayuma salaam. Marie loolu la may wax mu koy tawale, amul lu ma dul wax. Man nag damaa dem benn instant ba xam ne maa ngi moom mënuñoo def ma téye sama bopp. Nag mag mag rek la mën a doon, du ko dépassé mukk. Marie am na noo xam ne su ma ko defoon man mii rakkam ma topp ci ginnaaw, waaye def ko bés bu ne façon wax bu ne ma indil ma. Man nag loolu mënatuma koo dund ak moom balaa caa ma toog kuul.
Mais Marie mooy sa mag, war na mën a wax ak yow ci ton boo xam ne yow yaay comprendre. Marie su la waxee jàppal, dangaa war a jàpp, bu la waxee bàyyi nga bàyyi, parce que mën naa wax ne mooy sa kilifa, parce que moo la mag. Tey jii nii yomb na, da ngay def lim la wax nga topp ci ginnaaw ngeen ànd doon benn. Où est le problème?
Ak ni ma koy waxee, gis nga xale boo ko jurul jëndoo ko, daf am noo xam ne man kenn du ma imposer. Instant yi man sama magu bopp laa, lu ma neex rek laay def. Marie daf ma war a woo ci njëkk saa ne ma nday ah lii ak laa, bu boobaa danañ waxtaan, waaye wax joo xam ne yëfi seytaane di boole man loolu bëgguma ko. Marie nag maa ngi moom du ñu juboo, ndax am na moom jikkoom bi ma am ak man bi ma yor bokkul.
Ndeye, instant bi yaa ngi ci erreur. Xam la laa bëgg, li tax ma dikk nag di wax ak yow, yow yaay xale te ak ñépp lu mu munti demee Marie yéen a bokk, doo leen juróom doo leen fukk, ñaar kese ngeen, yomb ngeen a jubóole. Mais yaay topp ci ginnaaw mu jiital la, lim la wax nga def ko, c'est simple comme bonjour. Mais boo bëggee nekk di ko contrer, lu mu la wax doo ko def, mais da ngeen di riiroo rek.
Xam nga yow da ngaa jaar si Marie mu sol la ba nga fees dell. Gis nga li ngay wax nii dara laa ci dégg, man say conseil laa ko dégg, yaa Marie laa yemale. Marie mënu maa wax dara loo xam ne dama koo dégg, ndax Marie man dama koo nawloo. Yow nag del wax rek, toogal di wax.
Ndeye, man dafa mel ne man dafa da ngay bëgg a boole ci affaire wala dafa am loo ma jàppal. Man maa sa ko ñuy sol, man kenn solu ma. Gis nga def lu baax dong moom ma yëkkati ma dikk di leen jéem a jubóole. Marie solu ma. Gis nga dëgg nag dañ la koy wax, bu fekkee ne yow da ngay bañ ku la wax dëgg, te man waxuma lool sax. Yow boo demee Gambie marchandise yóbbu la fa, mais lu tax nga fay def ay un mois, un mois 10 jours pour lan? Te wut marchandise dong moom nga def une semaine ñëwaat, une semaine dong doy na ci.
Man Gambie boo fa demee, Gambie dafa sori ak Sénégal, damay jënd li may jënd yëpp, ndax man su ma ñëwee damay placer samay marchandise. Gis nga man Marie, xam nga Marie moo lay wax, man li la Marie di wax sama yoon nekku. Gis nga man xam nga lan laa lan man lan laay def, la may liggéey laa xool. Marie képp ku la mën a wax sama yoon nekku si. Gis nga Gambie su ma fa demee sama soxla moom fa yóbbu, jënd samay marchandise, taxawaalu yóbbu ma fa dara, yóbbu ma fa.
Ndeye, ki lay wax sangul kat sa taar la la bëggal. Gis nga buñ la dee wax Gambie lu tax nga def un mois, c'est juste que pour sa ginnaaw ñi la fi waxal lu baax. Yaa ngi may dégg? Bu fekkee nag kenn du la wax dëgg, man dama lay wax dëgg ngay dégg. Eh yow lan la?
Man sama ginnaaw gi sama fu laa ci bind. Man am na yenn wax yoo xam ne boo ma ci laalee rek danga jot sama jikko, ndax yow da nga mel ne yow Marie dalaa sol nga ñëw di am lenn looy imposer. Pour lan loolu? Gis nga man Gambie moo fa demee jënd marchandise moom fa yóbbu ma ñëwaat. Ay waxi Marie nag waxuma ko, waxuma ay waxi Marie.
Voilà, yow li Marie di wax kay dëgg la, yow ko yaa neex te nekk.
Sa jikko ji nag jot na nga changé ko, nga mel na nga meloon.
Jikko ak borom, sama jikko bi du ma sa changé. Ba ndax
Yow lii Sénégal doog nga koy wane, mais Gambie nga ngay dem wane woo fa lii.
Yow daal
Ni ngay booy dem Gambie, ni ngay correcté jaru dem Gambie ba nekk si jàmm ñëwaat, doo ko mel fii. Di ko wax la dëgg, waaye bañ ko la wax dëgg léegi.
Yow la rek, noo ko gisee baax na. Dafa am dëgg yoo xam ne da ngay ñëw toog, ah nday lii ak laa, waaye ñëw di naan ay Gambie boo fa demee am fa ay un mois. Yow xanaa balaa ngaa wax danga maa war a laaj. Man Gambie boo fa demee jënd marchandise ñëw, comme que dañ laa sol ba nga fees, man boo ñëwee danga ma fi fekk.
Man moom def lu baax dong ma taxoon a jug di ko was lu ci àq wax, mais yow mi yaa neex te nekkal. Waaye baax na, mais moom sax animu man pare naa ci animu moom.
Seetu ko, seetu ko ca néegam.
Waaw, si loo nekk Seydou?
Waaye jëkkër sama.
Ah, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ah.
Noo def nag?
Pare saa nga def raar bi.
Waa gis nga, xam nga des fois rek dangay nekk ci tunnel yi, yaa ma gën a xam di lijjanti rek.
Waaw, noonu la.
Mais sama xel yëpp day nekk fii nag ci yéen.
Dëgg la.
Yaa ngi toog.
Pare saa na da ngay def raar.
Waa gis nga rek, damay nekk ci tunnel yi rek, yaa ma gën a xam di lijjanti ay affaire.
Noonu la.
Mais noonu laa leen di namee.
Jot amul.
Waa gis nga de, noonu la demee. Ci loo nekk nag?
Sant Yàlla bu baax, waaye nag am na lu ma la bëgg a wax ne gis nga keroog bi mu fiy mujj.
Ah.
Ataaya ji nga ma defaral. Xoolal ba léegi mi ngi des sama cuukeel.
Loolu ay xeetu dóor la.
Ah.
Xam naa fi nga bëgg a jëm, waaye tey du ma ataaya de. Tey ataaya indiwu ma fii.
Ah.
Tey moom garaawul sax nag, sama lonkoo nga, mën naa laa ataayal ci kanam.
Yàlla ñu boole.
Waa gis nga, loolu la Yàlla def. Waaye chéri mon amour nag, tey damaa bëggoon ñu waxtaan, waxtaan bu sérieux nag. Loolu moo ma fi andi d'ailleurs, mooy sa diggante ak Rose. Xam nga sama doomu ndey la, sama genn wàll la, amul dara loo xamante ni daf koy dund rek mu may ump. Te seen diggante yéen ñaar temps yi li ma ciy dégg dara neexuma ci. Malick, bul yàq li nga xamante ni dafa jaaxal àdduna bi yépp, muy sa diggante ak Rose. Est-ce que xam nga ni nit ñu bari dañ leen ñee, dañ leen koy jëwee sax, le couple heureux lañ leen tudde. Te gis nga Malick, àdduna gis nga ñaar ñu ànd, xam nga lan mooy seen fondement relation? Compréhension. Ku nekk jéem a comprendre sa moroom, loolu mooy tax seen dund yomb. Malick, dans la vie, xamal benn affaire, on peut pas tout avoir. Du lépp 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 li ñu bëgg la ñuy mën a am chaque jour. Yàlla mayewul lépp. Waaye nag tey am na loo xam ne chance la, mooy yow yaa toog fii waxal ma ko sa bopp. Gis nga jigéen bu la yërëmee rek am sa sutura, jàppal ni am nga lépp ci moom, parce que loolu mooy li ëpp solo ci jigéen ak jëkkëram. Kon tey su ma sañoon yenn détails yu bari bu leen sax xajal seytaane muy xaj ci seen diggante bi nga xamante ni ni ma la ko waxee léegi, yéen ñépp a leen ñee. Malick, encore une fois dama la koy dénkaat, Rose dama bëgg nga jàppale ko, nga comprendre ko. Loolu rekk laa lay ñaan, te mësuma la ñaan dara na nga bañal ma ko. Lépp lu ma la mës a ñaan rek may nga ma ko.
Marie, dama lay sant di la gërëm, waaye tamit dafa am loo xam si dama la koy wax. Gis nga comme doon yow di yow, ndax gis nga jigéen bu nekkee ci buumu sëy dafa am lu ko war, waaye daf ci am ñu bari ñoo xam ne si buñ nekkee ci sëy li leen war yépp duñ ko def, wala boog bu ñuy def tuuti la ñuy def. Ndax mën naa ne man sama diggante ak Rose lim ci war a def lépp jànq bi nekk ci kër gi moom moo koy def, te loolu neexul. Loolu rek la, mais du leneen.
Malick, dégg naa la bu baax te comprendre naa la tamit bu baax a baax. Malick, waxuma amoo dëgg de, te it waxuma li ngay kaas nii waruloo ko kaas. Ku nekk xam na ne ak ku nekk tamit loolu mooy sa yéene. Nit ki la Yàlla booleel, soo sañoon H24 da koy gis à tes côtés. Mais Malick, ñun tamit ñooy ñaan di ñàkk jot, te Yàlla mënuñuy ñaan benn affaire di ko ko ñaan ba mu may ñu ko, teg ko suñu diggu loxo ñu téye ko, ñu di ko caaxaane wala di ko sàggane. Malick, gis nga Rose, liggéey bii mu nekk di def, c'est un boulot très très sensible. Liggéeyu santé dafa sensible lool.
Gis nga lépp loo ci négligé, lu doy ni bën bënu puso dafay feeñ, te fa muy feeñee dafa grave, ndax ay doomi aadama ñoom ñoo lay yaakaar, te ku nekk xam na ne nit yore jàngoroom soxla ku ko taxaw, ki ko war a taxaw tey tiim ko xelam sax du nekk ci moom. Loolu ku ne xam na ne dafa doy waar. Moo tax gis nga problème boo leen am fii ci kër gi, jàppal ni dafay répercuter ci liggéeyam, daf ciy feeñ bu baax a baax, ndax concentration bi mu war a am tey bu tiimee patient du ko mën a am. Moo tax Malick, encore une fois de plus, dawalal compréhension ci sa diggante ak Rose. Malick, sa jabar ku la bëgg la, sa jabar ku am sa yërmande la, ku am sa sutura la, te ku la respecté lool la. Loolu nag tey du góor ñépp ñoo ko am, te góor ñépp a ko bëgg a am nag ci seen jabar. Malick, su la Yàlla dimbalee ba dénk la lool, bul topp ay détails muy yàq loolu.
Marie, dafa am loo xam si olof daf koy wax, danaan dof yi ñi ngi ci biir nit ñi, waaye tamit malade yi ñi ngi ci biir kër gi. Ndax gis nga li ngay dem di ko faj ay malade, loolu dëgg la, mais sa jëkkër nekk ci biir kër gi toppatoo woo ko ni nga ko war a toppatoo. Mindaan bu nekk ci kër gi mooy def lépp, mais man bi may takk takkuma mindaan, Rose laa takk. Kon moom dafa war a def devoir am ci biir kër gi bala moo def leneen. Waaye jabar joo xam si maanaam yendalu fanaanalu, pour nga gis ko sa biir kër sax problème la. Loolu comme doon yow doo ko nangu. Marie, loolu lépp nga wax dëgg la, waaye dafa am loo xam si dafa am, ndax sa biir wax da nga ni mënoon naa génn di def naka sudul noonu, bu gën leen def naka sudul noonu tamit leneen fekk ko si. Waaye dafa am loo xam dafa am ba des. Li ma la waxoon daal laa lay waxaat, jëkkër sang la te dañ koy tarbiyu. Te man pour ma tarbiyu ma, il faut mu def li ma bëgg, muy di toog ci kër gi, bu dee ay minutes yu ndaw sax mu ko fi am. Loolu rek la, amul leneen.
Malick, xam naa ni fi nga toll sa xol bi rek moo fees ngay waxee nii, mais yow mi ma xam, xam ni nga mel ak Rose, wallaay xam naa ni soo waxtaanee tuuti ak sa njegenaay te déglu man li ma la wax nii, lépp dinga ko tegaat ci suuf. Malick, yow li ma taxaw fii wax la ko léegi ne la Rose ku la bëgg la, loolu yépp tamit mi ngi ci yow, jëm ci jëmmam jooju. Yow mi tamit xam naa ni ku ko bëgg nga, ku ko fonk nga, te Malick dangaa mës a jàppale sa jabar. Bul def lu baax ba pare ba ñépp apprécier la nga di ko yàq. Wuyu ma, duma la bàyyi ngay nekk di développé waat sax ñuy attardé wu ci loolu. Tee nga ma doon laaj, mooy jug def sama mën defaral la tee bu baax. Ma yaakaar li tax nga yéeg nii li nga laaj sànq rek la, ataay bi nga naanagul moo tax nga yéeg. Bàyyil ma jug dugg ci waañ bi.
Baax na.
Jaar na woon fa woon rek, bu ko defee stress bi wàcc. Du noonu?
Yow ñoo fa.
Ah, baax na.
Yow de yaay sax Yàllaa la indi.
Mbaa jàmm?
Ndax dama doon bëgg a woo far nga ñëw. Yaay jaaxle rek.
Ma lu xew?
Jaaxle naa bu fa jaaxle yam yaay booy. Xanaa Malick. Yaay daal Malick a jékk ba ci yàgg rek indi changement boo xamante ni dama sax waaru.
Rose nag dogguma la, waaye loolu duma ci d'accord. Sama taaw bu góor bi moom duma d'accord moom lii nga ma koy wax. Ndax yéen ñaar ñi nga mel, maasàllaa, bañ na ko ba dangeen a mel ne ay seex, fu ngeen toll yéen ñaar di bëri ka xal-xale, tey ma ñëw nga may dikke lii, kooku moom duma ci d'accord moom ah.
Ah billaay, li nga wax yépp dëgg la yaay, waaye man mii sax changement bi mën la njëkk a bett, mën la njëkk a jaaxal, ndax musuma koo xamee ni muy doxalee fan yii, musuma koo gis ci moom. Te man su fekkoon ni sax dama koo def wala ma wax ko sax nga mën a wax, damay tëdd sax ba xaaju guddi ma yee ko di ko laaj ba xam lan laa ko def wala lan moo xew.
Man de jaaxle naa ko, ndax man cat a ngi leen di bëgg a dugg. Ndax man Malick toll nan foo xamante si nii, ah, duma weddi li nga wax de, duma gëm li nga waxit. Xanaa ma gise Malick, ndax yéen ñaar moom ni ngeen mel, ah, ba ñépp di leen ñeef. Fu ma toll dañ may wax Rose ak Malick, Rose ak Malick, Rose ak Malick. Comme su ma dikkee nga dikkee nii, danaa xaar ba gis Malick. Ah, lii moom bett na ma de.
Ah, man de yaay, xam nga ni loolu moos su ma sañoon na meloon démb ak bërki démb, dara du ci yàqu, dara du ci jóg. Moo tax ma ni bala moo gën a yokk, xaaral ma woo la ñu waxtaan ci, far Yàlla indi la. Waaye su ma sañoon nga dox si wax ci, laajal ma ko nag ba xam lan la, ndax xëy na man nangu maa wax, xëy na boo ko laajee yow dina la wax lu mu doon.
Loolu moom.